Salaamaaleykum. Ñoo ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, di jiital ci suñu siyaar it Sëriñ Muntaxa Bachir, ku ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Naka noonu it di siyaar baax a baax ak di jël suñu nuyoo di ko jox Sëriñ Amdi Moodu Menda Fall, moom it di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ginnaaw loolu it, niñ ko waxee rek, ñoo ngi siyaar mbooloo mi lépp, ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi. Bis bi nag moom li ko waral daanaka moom ñëpp xam nañ ni moom bisub xaside moom buñ ko wootee rek baa mu doon ngont xaside rek, doonul lenn rek lu dul maanaam ngir liggéeyal sëriñ bi ci li nga xam ne bàyyee nañu ko fi te muy xaside yi, doon lu wér loo xam ne sikkuwul kenn ñi ci moom la jógee, te it moo gën a gaaw ci jëriñoo ci moom ginnaaw ba moom jiitu nañu. Naam mi ngi fi sax ba tey, waaye ginnaaw moom ci jamono moom mu loolu la ñu fi bàyyeel. Ba ci noonu nag bis bi li ko mooy deuxième édition bi ñuy def ci ngont xasida fii ci France bu waa Xidmatul Xadim di def. Xidmatul Xadim nag daara ji moom niñ ko waxee rek, maanaam mi ngi sosoo ci maanaam réseau social bu ñuy wax Twitter. Maanaam mbokk murid yi nga xam ne ñoo nekkoon ci barab boobu daan faral di daje di de manière virtuelle di waxtaanee sëriñ bi, di waxtaanee yoon wi ak di dund yoon wi, di dund Bàmba ji, ñoo demoon ba xalaat ni daal doon na baax, maam ñoo demoon ba xalaat ni doon na baax ni nga xam ne sëriñ bi daal loolu la bëgg, fu ay murid nekk fu nekk rek maam ñu mën a dajaloo ngir liggéey bi gën a yemb, gën a yomb ci ñëpp. Ci noonu daal la daara ji soso ba murid yu bëree bëri yoo xam ne ñoo nekkoon foofu ci Touba Twitter daal di ciy tàbbi. Ginnaaw it bi murid yi demee seeti Sëriñ Muntaxa Bachir, moom it yëgal ko liggéey bi, xamal ko ci, moom it mu jox leen liggéey ndigal ci liggéey bi ba noppi it jox leen turu Xidmatul Xadim. Bii nag comme ni ma ko waxee sànq rek mooy deuxième édition bi nga xam ne ñu ngi koy def, muy ngoon xasida bii ñu defee France. Bu njëkk bi defoon nañ ko 2019 fële ca Touba Paris, àndoon ceeg waa daayira Jawatula. Deuxième édition bi nag kon ñu ànd ceeg waa daayira Touba Marseille. Ginnaaw loolu it fële ci Sénégal boo fa demee keroog ci weeru koor gi ñu ngi doon def cinquième édition ngoon xasida gi nga xam ne moom it ñoom faral nañ di ko def, mu bokk ci activité phare yi. Bokk na ci it yeneen i activité mooy lu mel ni ab caravane culturelle boo xam ne gars yi murid yi dañ koy faral di organiser, di xamal ñi nga xam ne dañuy doog a amaana dañuy doog a tàbbi ci yoon wi ba dañoo tàbbi ci yoon bi te it dese nañoo xam taarix bi dëgg-dëgg, maam yóbbu leen ci yenn barax yenn barab, maa ngi koy tuub, ngir maanaam ñu mën a xam taarix wi daal, lu mel ni Xuuru Mbàkke ak yeneen i dëkk yoo xam ne am na sëriñ bi jaar na fa ba daal am na daal rôle bu am solo bu mu joué ci taarixu yoonu murid. Waaw, kon daal daara ji moom mi ngi noonu, bis bi it mi ngi nii. Waaw, ginnaaw loolu it ñu bëggoon jël it suñu cant rek, maam cant bu baax a baax waa Touba Marseille ak ñëpp ñi nga xam ne rek ànd nañ ci bis bi, muy bépp daayira boo xam ne teew na. Mel na ni nag dañ dul mën a lim, waaye waa Touba Avignon ñoom it nga xam ne maanaam wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci bis bu baax, ngeen sant bu baax ak waa Jawatula ak ñëpp daal. Xam naa bu ko defee ñu bañ a guddal kàddu yi rek kay tubaat baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, yi sant bu baax a baax ci kàddu yi, am na solo lool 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 te matale na daal. Daanaka comme ni mu ko waxee rek, daara ji moom mi ngoog, ñu si bëri dañuy foog ne daara virtuel la, comme dañuy gis Touba Twitter rek ñuy def, ñu foog ne maanaam nekkul fonctionnement wu yenn daara yëpp lay fonctionner daal. Waaw, waaye ñu xam ne daal maanaam kéem nii yeneen daara yëpp di fonctionner noonu lay fonctionner. Waaw, te am na ay cellules yu bëri. Ñun xëy na France lañ nekk, daanaka cellule France la ak Europe, waaye am na itam yeneen cellules yu nekk États-Unis ak Canada, waaye bi ci gën a mag nekk Sénégal. Waaw, di ziaraale bu baax suñu jëwriñ di Mouhamadou Sarr, muy teewlu jotaay bu baax a baax. Xam naa ci loolu moom dañuy wéyal rek ci programme bi. Xam naa ne suñu Xaadim moom présenté na daara ji ak événement bi. Ñun tamit di ñuy sant maanaam mbooloo mi yëpp daal, mbooloo mi yëpp mi teew ci bés bi.
Ndax kawe na njort lool lool lool, te kawe na si ñun daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, maanaam cant la goo xam ne am na fu muy tàmbale waaye amul fu muy yem. Waaw, di ñaan daal maanaam sëriñ bi nga xamante ne moom moo am pay, Yàlla na nangu liggéey bi. Waaw, te fay bu ñu fay rek ñu bokk ko ñun ñëpp. Waaw, ñu bokk ak murit yëpp, murit yi teew ak ñiy teewul. Waaw, ñii faatoog ñii juddoogul ak ñëpp rek. Waaw, daanaka loolu daal mooy yéene ji. Waaw, te édition bi moom comme bu Sénégal rek dañ koo jagleel sëñ Muntaxa ndax taxawaayam ci yoon wi. Xam naa incha Allah fii ak événement bi di jeex rek dina am benn magazine buñ leen distribuer buy wane maanaam kii woom lenn ci ay jaar-jaaram ak itam liggéey bi nga xamante ne tàmbali na ko ci yoon wi. Waaw, wax dëgg Yàlla ñun moom dañ koo amal njukkal bu baax a baax, te murid yëpp a ko amal ak cant. Waaw, te édition bi moom lañ ko jagleel. Waaw, daanaka ak cant la gu ñu jagleel sëñ Muntaxa, ñu di sant sëñ Tuubaa, di ci dundal xaside yi bu baax a baax a baax a baax daal. Waaw, daanaka xam naa kon di sant bu baax a baax sëñ Xaadim. Léegi xam naa ñu jàll rek ci waxtaan bi, mooy wàllum panel bi nga xam ne bëggoon nañ ko def ci thème bii di l'identité mouride au XXIe siècle. Mooy lan mooy maanaam lan mooy identité wu murid bi ci XXIe siècle, ci siècle bi ñu nekk, ci xarnu bi ñu ne. Ndax dañoo seetlu ni maanaam jamono ji moom fi mu toll nii dafa jaaxasoo lool lool lool, te bu ñuy xool ak jamono ni muy yàqoo lu ñuy gën a dem, comme li yonent bi waxoon rek ni maanaam jamono ji moom maanaam am na ay mandarga yoo xamante ne buñ koy gis ci jamono rek maanaam ñoo xam ne bis penc moom jege na lool lool lool. Waaw, te daanaka moom ñi ngi ci jamono jooju. Léegi nan la murit bi war a taxawee ci siècle bi ñu ne ak maanaam yenn yu bari yoo xamante ne moom moo koy tànte ak réseaux sociaux yeeg ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi fi te mën na tee nit murit bi mu àgg. Waaw, te xam naa kii boobu panel boobu moom dañ koo xaaj ci ay thèmes yu bari. Waaw, maanaam thème bi ci njëkk mooy lan mooy ab murit digganteem ak boroomam ak moroomam ak boppam. Waaw, ci ñetti tolluwaay yooyu xam naa waxtaan woowu sëñ Saaliw incha Allah moom moo koy amal, mu ànd seeg sëñ Moustapha incha Allahu rabbi, mu introduire rek thème bi ngir sëñ Saaliw mu def waxtaan wi. Gannaaw loolu, waaw, te ñoom ñaar ñëpp ci daara Touba Marseille lañ bokk. Te panel bi moom dañoo choisir ñaari membre Xidmatu Xadim ak ñaari membre Touba Marseille ngir ñu amal waxtaan wi. Waaw, beneen thème bi kii di soxna Oumy Diagne mi bokk ci soxna yi bokk ci daara ji, maanaam moo ñu nar a waxtaanal ci doxalinu murit bi ci réseaux sociaux yi, maanaam ban taxawaay la murit bi war a am ci jumtukaay yu mel ne réseaux sociaux yi, nan la ci war a def ba mën ci tirer profit bu baax a baax a baax ba mu mën ko yombal lii di liggéey Sëñ Touba. Waaw, ndax liggéey Sëñ Touba yaatu na, bëri na nuñ ko mën defee, te murit bi moom warul def lenn lu dul liggéey Sëñ Touba. Léegi nag naka la ci ban anam la ko war a defee ci lu mel ne réseaux sociaux yi, ci mel ne Twitter rek wala sax yeneen yi nga xamante ne existé na. Xam naa ni panel bi moom noonu lañ ko nar a organiser incha Allah. Xam naa ñun moom dañuy introduire rek ci yoonu murit ak cosaanam. Waaw, daanaka sax maanaam tuuti nañ ci loolu, waaye dañuy jéem rek ngir barkeelu rek ci bis bi. Daanaka yoonu murit moom mën nañ ne yoon la woo xam ne mooy jëm ci Yàlla. Bu ñuy xool taarixu baat bi rek, étymologiquement mooy al muridullah, koo xam ne maanaam dafa namm jëm ci Yàlla. Te képp ku namm jëm ci Yàlla rek maanaam waaw bismillah. Waaw, te maanaam muridullah moom mooy mën nañ ne moom mooy jullit àqan rek. Waaw, ndax ñu bëri dañuy foog ne yoonu murid lu ñu sos la, lu bees la, ba tax na ñu bëri dañuy foog ne bidaa la ak innovation la, loo xam ne la dañ koo créer gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk sëriñ bi dafa teg yoon boo xamante ne moom mooy yoon wi gën a wér ngir àgg ci Yàlla. Waaw, Mu tuddee ko Muridullah, ndax bu ñuy xool ci tasawuf, daanaka ñu bëri ñuy sos ay yoonu sufiyanke, dañuy jël yoon bi ñu askanee la ko seen tur, waaye moom mu ñëw mu ne jëm ci Yàlla. Te maanaam dafa nekk yoon woo xam ne itam dafa aju ci alxuraan ak sunna. Waaw, daanaka sax xam naa ay jànkat ñoo fi ne, dañuy faral di seetlu sëriñ bi ci ay mbindam yu baree bare bare, delluwaay bi gën a am solo bu muy joxe mooy alxuraan ak sunna, alxuraan ak sunna rek. Waaw, xam naa sax du jar may wax ay bëyit, waaye mën nañ ne yoon wi moom ci loolu la sosu. Waaw, te waaye nag historiquement moom dafa nekk loo xam ne da cee am ndigalal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu am ci ndigalal suñu borom, ndax bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna la ko Yonent bi feeñu, mu ne ko gannaaw toll nga fii, maanaam digal naa la say taalibe nga yar leen ci himma, maanaam ci pas-pas, nga bañ leen yar ci jàng rek. Boobu nag mu ne mu woo taalibe yëpp ne leen képp koo xam ne jàng rek la fi indi, maanaam mën ngaa dem, waaye képp ku bëgg maanaam tarbiyewu ci pas-pas rek mën nga toog. Ci la ay mag yu bari ñu ci mel ne Cheikh Adama Gueye, Sëñ Samba Diop Sam, Cheikh Issa Diène nag ñu baree bare topp ko, ñu woowee leen mag ñi. Waaye ñooñu bu ñu xoolee dëgg dëgg dëgg, bi ñu koy topp ay ndaw lañ woon, ni ñun ñii lañ tolloon, te amaana sax maanaam mën nañ leen féetee mag ci saayir, waaye ay ndaw lañ woon. Waaw, te yoon wi itam wax na ci itam ni maanaam saxaaba yi ñoom ñooy seen baay ci diine. Loolu di wane ni rek maanaam dafa def li arab nan tajdid, dafa yeesal diine ji rek. Waaw, dafa gis yoon wi nga xamante ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon, mu yeesalaat ko ngir beesalaat ko, ngir yonent, ngir jullit bi xam fu muy teg tànkam, ki nga xam ne dafa nam mu jëm ci Yàlla teg ci tànkam daal. Xam naa foofu la ñuy yamandi rek ci introduction bi ci lan mooy cosaanu yoonu murit. Xam naa dañuy bàyyi kàddu gi sëñ Moustapha rek mu def introduction ci thème bi nga xamante ne moom la Serigne Saliou war a développé ci murit, ci digganteem ak boroomam ak boppam ak moroomam, incha Allah. Bismillah, Cheikh Moustapha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. Ginnaaw bin jullee si, bin sante suñ boroom, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci baydu Sëñ Tuubaa yooyu, ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yépp, di commencé ci nuyoo bi sët Sëriñ Tuubaa yi ñu fi teew ak sunu jëwriñ yi yépp. Ñoo ngi leen di nuyu, ki si gën a kawe ba sama jëmm si gën a suufee. Comme niñ ko xamee, ci bis yu mel nii day am solo lool ñuy fàttalante, di commencé ci fàttali bi sunu bopp ci, jërëjëf, di commencé ci fàttali bi sunu bopp yenn mbir yoo xamee ne wala yenn thème yoo xamee ne day nuru ñu ñëpp xam nañ moom mooy lan, waaye fa dëgg-dëgg fàtte nañ ko wala fàtte nañ ci lu baree bari. Tey nañu tànnoon thème l'identité mouride au XXe siècle. Thème bi boo ko déggee day mel ne kot murid dafa nekk loo xamee ne dafay évoluer wala lu ni mel, waaye murid moom naka sëñ bi sante woon ba léegi mësul soppiku. Bu soppikoo rekk wàcc nañ yoon ba. Kon bu ñu amee bis yu mel nii, war na ci ñun ñu fàttalante sëñ bi lan la jublu ju woon Ba muy sant, ba muy sanc yoon bii nii mu yoonu murit, lan la jublu ci murit? Buñ ko waxee mooy lan? Comme ni ko sama jëwriñ junjee léegi, murit buñ ko waxee mooy ku nam ma àgg si Yàlla rek. Waaye nag sëñ bi teg na ay charte, bayit yu siiw yooyu noonu, sëñ Saaliw dina si ñëw gën koo leeral. Bayit yi nga xamee ne moom mooy tënk charti murit, kan mooy murit buñ ko waxee mooy kan? Parce que jamono ji ku jug ne murit laa, wala sax di ci yokk saadix bi, te loolu beneen daraja la boo xamee ne du ñëpp ñoo ko am. Léegi ñun ñëpp léegi ay murit saadix lan, te bun boo koo si taxaw ne ko lan mooy sarti murit sax, du la mën a limal yëpp. Moo tax kon buñ amee bis yu mel nii, day rafet lool ñuy fàttalante suñu biir lan mooy murit wala lan mooy murit saadix. Am murit nan la war a doxantale ak moroomu jullitam ak moroomu muritam ak bépp doomu aadama. Ndaxte comme ni ma ko waxee sànq rek, képp koo xamee ne yaa ngi wax baatu seede yi, am murit nga. Waaye nag ban murit nga? Loolu murit nga ci murit yi, ndaxte Sëñ Saaliw dina gën a leeral sax, murit dafa bari ay façon lool, te type yi nga xam ne moo am ci wàllu murit tamit jot nañu ñu xam ko. Ñun ñu koy wax naan am na murit al ghafil, mooy murit boo xam ne dafa sàggan, koo xam ne danaan murit laa rek, waaye wala yaasu billah, du ruus, du def werd, du jàng xasida, du daan moom daal day àndoo di réew noonu, murit laa rek. Am na keneen koo xam ne danaan murit al murid jaab xaabi, mooy ko xamee ne moom sopp na sëñ bi, bëgg na sëñ bi, buñ wootee ndaje dinañ ko fa gis, bu ñuy jàng xasida dinañ ko fa gis. Waaye charte murid yi dëgg dëgg murid mooy li tax ñu naan murid mataliwu ko. Am na nag bu ñu naan murid saadix, moom mooy daraja bi gën a kawe ci daraja yi murid. Buñ ko waxee nag mooy koo xamee ne li sëñ bi firee murid mooy lan, yow yaa ngi sa, mooy charte murid yi tax ñu naan murid, yow matale nga ko yépp. Léegi nag lan mooy murid buñ ko waxee mooy lan? Thème bi tey ci loolu la jublu. Identité buñ ko waxee, identité murid mooy lan mooy murid. Murid laa, murid laa dafa yomb lool rek. Maa ngi koy tuub baax, waaye am na ay charte yu tax ñu naan murid nga. Léegi nag thème bi dañ koo xaaj ci ay xaaj, waaye xaaj bi si ëpp solo moom mooy leeral lan mooy murid. Léegi nag ci charte murid yi ñu jël benn bu ne ñu leeral ko, ndaxte charte ay charte murid la, damay bañ dugg si biir xuus si biir thème bi, may benn bu ne sin saa dina si ñëw leeral ko lan lañ jublu ci charte boobu noonu ak nag ngay def ba matale ko. Daanaka loolu moom mooy thème bi. Xam naa dañ doon def introduction rek, bañ a jël waxtu wi, ñu jox Sëñ Saaliw mu ñëwal ñu ci thème bi, leeral ñu murid buñ ko waxee moom mooy lan ak yan mooy sifaatu murid saadix. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Inni a'uuzuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Barke Seexul Xadiim. Kon wasalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital si nuyoo bi suñu kilifa yi ba si ñun ñi nga xam ne ñoo si gën a xeebu. Kon ginnaaw waxtu mi dañoo xaw a xoj rek, ñu dugg si thème bi direct. Tey nag li doon thème bi mooy lan mooy murit, identité yi murit mooy lan mooy murit. Comme ni ko suñu ñaari jawriñ waxee rek, murit xam nga dafa bëri ay xaaj. Mën na ni ñëpp ay murit la, adduna bi koo fa gis ay am murit la, ndax am na lu mu bëgg. Yàlla suñu borom loolu la wax: minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxirati. Ñii dañoo bëgg àdduna, ñii bëgg àllaaxira. Waaye nag murit bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane mooy kan? Comme ni ko suñu jëwriñ ji wax rek, sëñ Moustapha, ñetti façon murit yooyu moo am si suñu yoon wi, mooy ki nga xam ne dafa xaw a sàggan.
Ak ki nga xam ni moom mi ngi jéem, mi ngi góorgóorlu, waaye nag matalewu ko. Ak ki nga xam ni moom la moo nekk murit, nekk murit saadix. Ki nekk murit saadix nag moo ñu tax a jóg. Dañoo bëgg ñun ñëpp ñu nekk ay murit saadix. Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa defal ak sëriñ bi. Loolu nag ni ñu koy xamee, sëriñ bi bin tënk na ko. Isil muriidu laa yuridu abadan xayra ridal rahmaani xaysu xasada. Am murit mooy kan? Mooy koo xam te ni loolu ngërëmu Yàlla bëgg ko. Sëriñ bi bi mu doog di sanc daara ji, dafa jamono yi dafa yoroon wenn tàngoor, mos naa woo benn mag ni ko dama neel taalibe yi, koo xam te ni àdduna doo nga tax a jug demal, man awma loolu. Koo xam te ni alaaxira doo nga ko tax a jug tamit demal, man awma loolu. Koo xam te ni àdduna ak alaaxira doo nga ko tax a jug tamit demal, man awma loolu. Daa ni koo xam te nag ngërëmu Yàlla moo ko tax a jóg, kooku laa soxla. Xam nga murit, bala ngaa nekk murit da ngay nekk jullit xàqan, fees del ak tawxiid, daa di jëfe ndigal yi, mooy fiq sareex nga koy matale, di def ihsaan, doog si dugg si wàllu tasawuf, ndax ihsaan mooy tasawuf. Boo duggee si tasawuf nag ti ngay dugg si murit, bëgg a àgg sa Yàlla suñ borom. Loolu nag pour nga def ko dafa am yoo xam te nañ ci lay kiyee, ndax am murit xam na ni dafa xaw a jafe lool. Sëñ Bay Jaxate leeral na ko ne murit dëgg yombut, li yomboor ngay wax ni am murit la te doo nekkoo murit. Daane gisa waa ji di dox si murit ba am ay murit nekkutu murit. Daane gisa waa ji di dox si murit ba jeexal dund ak ñu te réer ak murit. Kon loolu jafe na. Waaye nag dafa bokk si li nga xam ni moom la ñuy xamee ni ak murit mooy nga am ku la yóbbu sa suñ boroom, sëriñ boo xam moo la àggal, ndax nit ki mënta tëb tëb rek nekk murit. Atiihu llaaha wa atiihu rasul wa ulil amri minkum. Sëriñ Tuubaa bi mu jógee jëm sa boroomam, Yàlla suñ boroom dana ko jaaral si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Dallani Allaahu ala Muhammadi wa xaadali Muhammadi samadi. Moo yonte bi moo ko yóbbu sa Yàlla suñ boroom bam ni dallani Allaahu ala llaahi bi la taxarrubi wa xumuri taqabula. Xam ni ci la mujjee Yàlla suñ boroom moo koy womatal boppam. Kon yonte bi moo ko àggale sa Yàlla. Ñun ñii nag kon war nañoo am ku ñu àggale sa Yàlla suñ boroom. Ki ñu koy tànnee nag mooy mu nekk ab sëriñ, ndax sëriñ bi nee na awlu waajib min ala muridi taxsini saatihi tawxiidi. Ginnaaw boo xam te danga sellal sa tawxiid ba am tawxiid ju wér, te ngay wute ko yóbbu suñ boroom, kooku ngay wut na da ngay tànn, ndax dalay yóbbu yaquudu bil hilmi wal xibaada bi tarki xaada, da lay wommat ci xam-xam ak si jaamu Yàlla gu wér, waaye nag dalay bàyyiloo aada. Te kat bu nu waxee kii rek, loolu moom jamono yi jafe na. Ginnaaw murit a jafe, rawatina ab sëriñ. Sëriñ boo xam ne dalay yóbbu sa Yàlla suñu borom dafa jafe lool, ndax buñ mënee nañ ma jéggal si kàddu yi, waaye buñ xoolee jaamukati Yàlla, barab yi jaamukati Yàlla yëpp daanaka taalibe nga fa gis. Fii ay taalibe donc ñoo fi nekk. Boo demee sa toolee taalibe ya fa nekk, boo nekk sa jàkka ya taalibe ya fa nekk, daara ya taalibe ñoo fi nekk. Ah, gaa yi nga xam ne sëriñ si daal, xam naa maa ngi jégalu bu baax a baax, maa saal bi daal xam naa ak clim bi ñoo fay nekk classe sëñ bi. Te Sëñ Tuubaa nee woon na àdduna dama dàq ba sonn jotuma, mu wër ma ndomba. Képp ku bëgg ak si man na da ngay jéggi àdduna ñëw si man. Moo tax sëriñ bu la àggal sa Yàlla suñu borom moom jafe na lool. Te Sëñ Tuubaa ay jamonoom nee woon na sëriñ si léegi ay fiir lan, ay jamono la woon. Benn kilifa nee na ma léegi dépassé nañ fiir, léegi ay mbaal lan, ndax fiir moom boo ko fekk wut du la jàpp, waaye mbaal moom moo lay fekk si jàpp la. Doy na waar. Te sëriñ moom bi ma dëgg-dëgg moom dafa jafe lool. Sëriñ si, sëriñ soo si ñàkk mën nga amal beneen, waaye Sëriñ Tuubaa nag boo ko ñàkkee moom da nga ñàkk Yàlla moom, ndax Sëriñ Tuubaa ku ko am am Yàlla, ku ko ñàkk ñàkk Yàlla, loolu moom sikkut. Kon nit ki dafa war a wut sëriñ bu mat sëriñ mu yóbbu ko sa Yàlla suñ borom. Suñu waay ji nga xam mooy Seexul Xadim nag moom koo ko jàpp-jàpp nga Yàlla, ku ko topp dem sa Yàlla suñu borom. Li kulli man taxallaqum bi yaa najaa min kadri dunya wala axirati yawman najaa. Képp koo xam da ngaa wéeru si man, da ngay mucc nga si àdduna ak àllaaxira. Loolu moom moo ko wax boppam. Kon Yàlla na Yàlla def ñu nekk ay murit ak Sëriñ Tuubaa.
Waaye nag moom mi nga xam ni dafa jëfandikoo baalu taxalluq, taxalluq jànkat yi moom xam na li mu fi mooy nga aju ci moom. Nit ki nag booy aju ci moom daa am yoo war a ajoo ci moom, mooy bokk na si nga jaayante ak moom, wala nga jël wirdoom, jokk na si jàng xasida yi, wala nga koy liggéeyal, wala nga bëgg ko, loolu yëpp ci taxalluq ci la firi. Moom Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag moo ni képp ko aju si man di nga mucc àdduna ak àllaaxira, moom moo wax ki aju si man nii lay man, nii lay war a mel. Mooy sifaatu saadixi murid bi ixtisaar arbaatu nasamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabat seex abad suma ixtisaar amrin xaysi warat wa tarku ixtiraari mutlaqan walaw bi baatin ali fi ma xad warat wa mahahu salabu ixtiyaar li xusni sani bi lan kiraar. Mooy nit ki ñeent yooyu nga xam ni moom la war a meloo, loolu mooy koo képp ku ko mel moom murid saadix nga. Ba si njëkk nag mooy nit ki nga bëgg ko bëgg koo xam te xam nga sama classe gi moom daanaka bëgg na Sëriñ Tuubaa, waaye àjjana lañ bëgg a dugg, xam Sëriñ Tuubaa mooy mëgg a yóbbu sa àjjana. Waaye bëgg nag mooy nit ki nga bëgg ko Sëriñ Tuubaa yi mu bëgg xam wax na ko, mooy weeru koor da kaa bëgg, yonte bi da kaa bëgg bëgg koo xam te ni mooy léppam. Maha baxatir muxtaaru sayidina bul maxaami wal ahli wilada, yooyu noonu la ko waxee. Loolu mooy bëgg. Ñun nag moom bëgg nañ sëñ bi, waaye daa am leneen lu ñu bëgg. Te bëgg dafa xaw am loo xam te ni dafa doy waar. Nit ki su bëggee dootul am ay règlement yoo xam ne moo koy tënk, ndax bëgg dafa yéeme. Sama gaay yi, sama mbokk yi jàngkat xasida yi, ñoom boo xoolee da nga xam dañoo bëgg Sëñ Tuubaa, ndax dayoo bu ñu ko bëgg a jox la dañ koy xeeb, dañuy dégg ko naan cey waa ji mooy kenn, mooy nangam. Ndax bëgg amul ay limite. Nit soo ko bëggee loo ko bëgg a wax rek da nga koy xeeb. Loolu nag boo àggee foofu li gën mooy ngay noppi wala nga ànd ak tawhid bu wér. Boo xoolee mag ñi nga xam dañoo àndoon Sëñ Tuubaa, bëgg gi ñu ko bëggoon dafa yéeme woon lool. Waaye nag bëgg gi daa am lu ko lal, mooy tawhid bu sell moo ko lal. Moo tax dun darape li gaa yi naan wàcc yoon wi. Ndax boo xoolee Cheikh Ibrahima Fall bi ko Sëriñ Tuubaa ne ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la, loo bëgg ma defal la ko, dañ ko saa bu ma xëyee dina gën a bëgg. Moom loolu la wax. Sëñ Cheikh Ibrahima Diop almasar yi nee na bëgg Sëriñ Tuubaa mooy sama wérdu, te wérdu googu mooy gën gi wérdu sa aras. Am na benn mag moo xam te ni Sëriñ Tuubaa dakaa woon sa gànnaar ne ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man ngaa delluwaat sa yitte. Mu yendoo jooy. Sëñ bi mu ko waree ne ko lan moo tax ngay jooy, dane ko ginnaaw bu fekkee ngërëmu Yàlla ak ngërëmu yonent moo ma nar a tàqalikoo ak yow, ngërëm loolu soxlawuma ko. Xam ni ñooñ ñoo bëgg. Sëñ Fallu moom xam dafa jaay léppam jënd ko taal bi, dana wax naan Seexul Xadim yow mi nga xam ne yaay gën gi wurus, bëgg gi ma la bëgg moo may texeel àdduna ak alaaxira. Si ab laat la ne ko woon yow mi nga xam yaay Xaadimu Xadim, yaay dugg sama biir xol bi di yokk bëgg gi ma la bëgg. Seex Muhammad Lamin Baara Mbàkke dañu ko woon yow mi nga xam ni yaa gën lépp, yaa gën ñëpp, nekk gi nga nekk sama kanam damay yokk ay leer, di ma yokk ay xéewal. Yow mi nga xam ni kenn kenn melul ni yow, meloo ni kenn, saa boo xëyee danga may dolli ay may, di ma dolli ay xéewal. Nga xam ne loolu mooy bëgg. Te boobu nag wax dëgg Yàlla moom ñun murid yëpp daje nañ fi. Murid boo gis Seexul Xadim moo nekk ci xol bi. Mën nañ di wuute nii ci ay gis-gis, waaye bëgg gi moom Yàlla suñu Borom defal na ko ñun murid yëpp Sëriñ Tuubaa lañ bëgg. Ñaareel bi mooy nga jëfe ndigal, mooy lépp loo sab sëriñ digal nga def ko. Ndax jëf dafa bokk ci ni Sëriñ Tuubaa merere lan mooy am murid, mooy jëfe ndigal. Te jëfe ndigal ba ak bàyyi tere yi, ndax ku jëf, képp ku jëfe ndigal bàyyi nga tere, képp ku bàyyi tere jëf nga ndigal, ñoom ñaar ñooy ànd, ndax ki la digal dalaa tere, ki la tere dalaa digal. Te gis nañ si loolu moom si wax dëgg ñun murid yi moom lépp lu mën def su Seexu Xadim digalee wala ki fi nekk Seexu Xadim dañuy bàyyi lépp.
Ndax kat dafa bokk ci sart ci yoonu murit, comme ni ko Sëriñ Tuubaa limee, saa bu la sëb sëriñ digalee nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, te bala ngaa def nga sàkku ndigal. Boo xoolee am na ci Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Tuubaa mos na di wax mag ñi naan leen Cheikh Ibrahima Fall du mu wax déedéet. Laa koy dugg ci benn néeg boo xam néeg bu bees la, dara nekku fa, mu ne ko dugg fa nga seetaan ma satala gi, néeg boo xam dara nekku fa. Cheikh Ibrahima Fall daa dugg ci néeg bi di wër ci néeg bi rek, xam na ne satala néeg waaye da doon wër rek. Boo ko Sëriñ Tuubaa ne gisagoo ko, mu ne ko maa ngi koy seet. Xam ni loolu mooy ndigal, xam du doo wax déedéet, sëb sëriñ du wax déedéet, ndax nit ki ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci naxju, nit ki dafa war a mel ni ci kanamu sëriñ comme am néew, néew bi koy sang di ko wëlbati, du ko wax fii nga ma jaar, du ko fii ma jaar, lépp lu mu def rek mu neex ko. Boobu mooy ñaareel bi. Dañuy xaw a tënk ndax wax ji dañoo xam, ndax ñi ngi fàttali wax dañoo xoj. Ñetteel bi mooy nga bañ a am ak diinga sa xol, mooy lépp lu sëñ bi def rek mu neex la, te na ngay rafet njoor ci sëñ bi. Boo dikkee fekk sëñ bi tëju, nga xam ni sëñ bi dafa tëju, doo fi nekk naan sëñ bi li muy def dafa nangam di nangam nangam, loolu rafetul, kenn du ko def. Te ab sëriñ sax te am murid boog, loolu boo ko defee rek day xaw a doy waar, ndax ki nga xam ni moo la war a àggale sa Yàlla suñ borom, boo xawee am ak sikk sàkk ci moom rek lu bari day yàqu. Ndax Yàlla suñ borom fi jaam bi toll rek fi la toll ak moom. Boo gëmoon ni boo génnee fii si kàttanu Yàlla mën ngaa dox si jaww ji, da nga koy dox. Ndax Seexul Xadim bi muy julli si géej gi def ko ngir karaama, dafa xam ni ndigalu Yàlla jot na, géej gi jaam la comme moom, te ab jaam mënu kaa tee def ndigalu borom, mu taxaw si géej gi. Loolu dong la. Kon loolu mooy kii bi, nit ki fi nga toll Yàlla suñu borom fi la Yàlla suñu borom toll. Moo la sëb sëriñ mi nga xam moo la war a àggale sa Yàlla, dan ni nit ki daa war a jàppe ab sëriñam comme boromam. Day dem ba diggante moom kenn amatul, moom sëriñ bi rek moo am ak moom, dem ba ak boromam, dem ba nga xam ni boromam te sax amatul, sëriñ bi rek moo am. Dem ba xam ni sëriñ bi amatul, boromam moo am. Ndax Seexul Xadim bi mu duggee rek dafa jéggi ñëpp dem sa Yàlla, booba gisul kenn. Dem ba si yàgg moo xam ni yonte bi am na, sëriñ boromam am na, mu topp yonte bi. Dem ba si yàgg dëgg ma daal boromam. Bi mu ñëwaatee nga xam ne yonte mooy ngën gi mbindéef, mu toppaat ko. Kon nit ki noonu lay mer si topp ndigal, topp ab sëriñam, rafet njort ci moom, lépp lu sëñ bi wax mu neex ko, doo am dara dingat, doo lépp loo xam te ni moom la ko sëñ bi digal mu def ko, te lépp lu ko sëñ bi tere mu bàyyi ko, te bu dee waajax def sax mu tàggu ndigal. Kon loolu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy nga bañ am ak tànn, salbu ixtiyaar. Nit ki amoo tànn, li sëñ bi tànnal mooy sa tànn. Nga xam ne mag ñi ñoom amuñu ak tànn. Nga xam ne sëñ Daam Abdourahmane Lo bi ko sëñ bi joxee daara ji, jóge fa woon Tuubaa sax dawa fa génn dem njaareem seet sëñ bi, te boobu sëñ bi mi ngi njaareem. Ba xam ne am na boo xam te ni sëñ bi nee na sëñ maam Thierno Faati ana murid saadix ba sëñ Daam, mu ne ko ma ngi fa sa ndigal la. Mu ne ko kooku de bu àdduna si doon ak asamaan si, asamaan si suuf si bu noonu tàppaloo sax fa nga ko teg fa lay nekk. Kon kooku mooy am murid, mooy du am ak tànn, tànnu sëñ bi mooy ak tànnam. Nga xam ni mag ñi képp koo xam te ni ñi nga xam ni ñoon la sëñ bi bàyyi woon ak ku nekk la sëñ bi digaloon ca nga nekk ak njabootam gi ba keroog nga fi jóge wala sëñ bi de tegaat leneen. Kon ñeent yooyu moom la ñu xamee identité murid, comme ni ko suñu jëwriñ waxee sëñ Moustapha, ni sëñ bi tënke woon lan mooy ak murid boobu ba léegi, donte jamono mi ngi soppeeku, nit ñi di ñëwaat, yeneen di technologie di feeñ, waaye tënk boobu moo fi nekk ba léegi. Képp koo xam te ni gisoo sa bopp ci yii, da nga xam ni yow yaa wàcc yoon wi rek, waaye moo fi nekk. Te lii nag jafewul nag, ndax ay murid saa dee xam fi yoo xam te ni ko sëñ bëggee woon nañ ko amee, te ñu ngi si am tawfeex ba léegi. Kon ñoo ngi jégalu si kàddu yi bu baax baax, di yamale foofu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi santaan baax Sëñ Saaliw ci waxtaan bu am solo bi, ci thème bu am solo bi nga xamee ni moom nga ñu doon traité. Ñëpp xam nañ ne waxtu wi dafa gàtt, waaye thème bi moom buñ ko bëggoon a yaatal daanaka duñ fi jógee, waaye tënkal nañu ko tënk bu am solo boo xamee ne képp ku fi jógee, même boo fàtte woon yenn ci charte murid yi, di nga ko fàttaliku. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Xanaa njëkkantoog waxtu wi rek di tënkaat comme li nga xam ne moom la Sëñ Saaliw waxtaanee ngir mu gën a des suñu bopp yi. Bu nu digloo Sëñ Saaliw bu baax, wax na ne kat ab murid, balaa ngay nekk murid faaw nga nekk jullit, balaa ngay nekk murid faaw nga am tawxiid, nga xam àttey islaam, fiq yeeg yëpp ba noppi, boo agsee ci tasawuf ci ngay doog a dugg ci murid. Bu nee murid nag mooy képp bëgg ci àgg ci Yàlla, waaye Cheikhul Xadim dafa tënk ay charte, moo li ñuy wax sifaatu saadixil murid. Ndaxte du tax ñu naan murid saadix, parce que Sëñ Saaliw ni mu ko waxee am ñetti xaaj: am na murid bu sàggan, murid boo xamee ne mi ngi góorgóorlu, ak koo xamee ne nag àgg na sa daraja yu mag ya, mooy murid saadix. Bu nee murid saadix nag, moom mooy nga bëgg sa sëriñ. Sëñ Saaliw leeral na lan mooy bëgg. Buñ ko waxee bëgg, buñ ko waxee mooy comme ni nga xamee ne sëñ bi, Sëñ Tuubaa, noonu la bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bam jaral ko léppam. Yow noonu nga war a bëggee sa sëriñ. Ñaareel moom mooy ngay topp ay ndigalam. Saa su sëñ bi diglee kat nga topp ko. Te Sëñ Saaliw wax na ne kat xawma lan moom moo deñ si ñun, waaye day mel ne ñaar yooyu ba léegi mi ngi si ñun. Moom mooy bëgg gin bëgg Sëriñ Tuuba ak topp gi ñuy topp ndigalam saa su joxee ndigal. Ñetteel moom mooy nga bañ di ko gànt di ngar. Waaw, su sëñ bi diglee dara rek, ndigal loolu mu joxe nga bañ koo dingat, nga rafet njort sëñ bi tamit bokk na ci charte murid yi. Ndaxte sama classe gi, ni ko Sëñ Saaliw junjee, léeg-léeg dangay dem sëb sëriñ mu ñëwee dafa tëju, nga commencé di wax am yooyu wax te xamoo sëñ ba lu mu nekkee ca biir. Boo demee ba tànn ab sëriñ, danga kaa war a jox rafet njort ci moom ci lépp. Bi si mujj moom mooy nga bañ a am ak tànn. Sëñ bi heure su diglee rek nga bañ di naan damay def xaaj bi bàyyi lii wala duma ko def ak yooyu. Bis boo ko gàntalee rek, yow manqué nga ci benn charte yi. Kon yooyu ñooy charte murid wala sifaat murid saadix. Mu nekk loo xamee ne bépp murid da nga ko war a xam, saa su ne nga koy jëfee. Bu dee bëgg ngaa nekk murid saadix, te nekkul loo xamee ne lu jafe la, nekkul lu jafe. Sëñ bi moom mësuñoo teg lu jafe su ñun. Lépp loo xamee ne bëgg na ko su ñun rek, loo xamee ne luñ mën a def la. Te murid saadix kon lu mën a nekk la. Boo nee murid saadix laa kon te jëfee sifaat yi nii rek, yow yaa ngi ci biir. Ndax sëñ bi moom mi ngi koy wax ci bayit bu mujj bi, képp ku dajalee sart sifaat yi nii am murid nga. Kon sëñ bi moom moo bind loolu. Ginnaaw léegi xam nañ léegi sifaatu murid yi, bu dee nekkuñu ay murid saadix, Yàlla nañu suñu borom jàppale ban doon ko. Ñu fexee di góorgóorlu tamit di méng di fexe di matale sifaat yi nii suñuy wax, suñuy jëf ak fu mën di nekk ci àdduna bi. Di santaat baax Serigne Saliou, waxtaan wi am na solo lool. Di sant mbooloom yépp tamit ci teewlu bi. Jërëjëf.
Isaan, macha Allah, waaw, waxtaan wi moom wax dëgg Yàlla kawe na njort lool lool. Te maanaam ci introduction bi ak itam ci tënk bi ak maanaam tomb yi nga xam ne wax nga ko fi, ndax maanaam man yaakaar naa ne tomb boo fi wax rek, murit bu fi toog rek war na si gis boppam, war na si jéem a jàngataat bu baax a baax, xool moom ci ban catégorie murit la nekk, ndax moom mi góorgóorlu wala ndax dafa nekk murit bu sàggan, wala ndax matal na lépp. Waaw, ndax matal nañ lépp moom, loolu moom xaw naa cee kii daal.
Waaw, kon daal waxtaan wi moom soññeeku nu lool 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 lool, te am na solo daal. Man moom wax dëgg Yàlla moom gis naa sama bopp, ndax xam naa ne moom ci ñu sàggan ñi laa bokk. Waaw, wax dëgg Yàlla bëgg nañ loolu ci waxtaan wi ak sëñ Moustapha tamit ni nga ko tënkee. Wax dëgg Yàlla maanaam jaruñu ci dolli lenn daal. Waaw, xam naa nag ponk bi nga xamante ne mooy diggante murit bi ak boroomam ak ci diggante murit ak moroomam, xam naa ne yooyu moom ci tënk rek maanaam mën nañoo dellu rek ci lii sëñ bi wax. Murit bi moom digganteem ak boroomam dafa war a am kersa digganteem ak moom, xam ne maanaam fépp rek maanaam mi ngi fa ak suñu borom daal. Balaa moo teg dara rek mu xam ni daal suñu borom a ngi fi. Waaw, te lépp muy jëf rek mu koy def ngir moom. Waaw, daanaka taxawaay boobu la war a taxaw ci digganteem ak boromam, ndax comme que dafa namm àgg ca moom, lépp lu mu def rek da ko war a def ngir Yàlla. Beneen bi ci digganteem ak moroomam, mën naa ne sax ci digganteem ak doomu aadama yi, bi ci njëkk mooy maanaam wax ju gàtt rek boo xam ne waxoon na ko, mooy képp ku la mag na nga ko wekk, képp koo xam ne yéen a maase def ko ni sa bopp, képp koo xam ne yaa ko mag yërëm ko. Waaw, daanaka mënees na koo tënkee foofu daal. Xam naa incha allah, xam naa léegi dañuy bàyyee kàddu gi rek soxna Oumy Diagne mi féetee ci daara ji. Xam naa mu ñëwal ñu rek ci taxawaayu murit bi, maanaam murit bi taxawaay bi mu war a am ci réseaux sociaux yi ak lii fi sëñ Saliou exposé ci wàllum sifaatu saadixil murit, mooy melooy murit, maanaam ak jamono ji ñuy toll ci 21e siècle, naka la murit bi war a doxalee incha allah. Xam naa kon dañ koy bàyyi kàddu gi waa audiovisuel bu dee jàpp ni rek incha allah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana nabil ummi wala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Barke borom Touba. Ñoo ngi nuyu suñu kilifa yi fi teew yëpp ak mbokk taalibe yi, di leen sant bu baax ci teewaay bu ñu am ci bésu ngontu xasida yi. Ni ko suñu jëriñ bi waxee, tey nag dañoo ñëwoon pour waxtaanal leen melokaanu murid yi ci réseaux sociaux yi. Xam nañ ni réseaux sociaux yi ay jumtukaay yu ñu sanc la pour mbokku taalibe yi mun di ci boole ay yitte, ñu siy jokkoo tamit di ci weccante ay xalaat. Noonu la demee sax ba suñu daayira bi Xidmatul Xadim Touba Twitter saso. Léegi jamono bi nag dañoo gis ni communication loo xam ne dafa yomb la daal. Dañ ci passé temps bu bari ci réseaux sociaux yi, dafay tax ba lien yi nga xam ni mbokku taalibe yi am nañ ko day dem ba day développé wu. Li ñu war a jàpp nag mooy réseaux sociaux yi ñun murid yi dañ ci am responsabilité, ndax jumtukaay bu ñu dugg ñun ñoo war a xam naka nañ koy utiliser pour gis ci njëriñ yi wala pour gis ci lor yi. Njëriñ yi ñu jot a gis nag mooy ci réseaux sociaux yi mbokku taalibe yu bari dañuy faral di partager yenn xam-xam yi yoo xamante ni ci diina bi la, wala xam-xam yoo xamante ni tamit ci liggéeyu sëñ bi la. Daanaka dañuy jàpp kon ni réseaux sociaux yi benn outil d'enseignement la boo xamante ni mën nañ ci partager xam-xam yu bari. Am na mbokku taalibe yoo xamante ni dañuy faral ci réseaux sociaux bu mel ni Twitter di partager yenn extrait yoo xamante ni ci téere Naxju la wala téere Masalikul Jinaan. Donc am na yenn extrait yoo xamante ni dina jëriñ mbokku taalibe yi nga xam ne daanaka duñu faral daal di bi yenn téere yi.
Lu ñu jot a jàpp tamit mooy bépp xam-xam boo xamante ni dañ koy jottali rek, ndax murit moom wala mbokku taalibe bu ñu munti gis su duggee ci réseaux sociaux, li mu ci war a jàpp mooy xam-xam bi, ndax jottale xam-xam nañu sant. Donc xam-xam bu ñuy jottale war nañu xam fan la jógee, te xam-xam boo xamante ni tamit lu ñuy dund la. Donc xam-xam bépp xam-xam boo xamante ni dañ koy jottale rek, foog ñu saytu ko, xam bu baax fan la jógee, te xam tamit yoonu murit bi nan la sosoo ak yan directive daal lañ ci mën a jëlee. Réseaux sociaux bi nag, murit bi war naa xam naka la ci liggéeyee sëñ bi par rapport ak melo, par rapport ak ni muy doxalee ak doomu aadama yi, ndax dañuy faral di gis ni ci réseaux sociaux yi mbokk taalibe yi dañ ciy dugg rek di wax ci xasida yi wala di partager juste ay extrait alxuraan. Mais tamit doomu aadama boo gis rek nga am yitte ak moom wala nga bokk pas-pas ak moom, war nga xam ni ngay doxalee ak moom ci réseaux sociaux yi. Donc loolu tamit lu am solo la. Li ñuy jàpp daal mooy murit yi dañoo am responsabilité bu baax ci réseaux sociaux yi. Nekkul réseaux sociaux yi nekkul loo xamante ni da nga fa am liberté d'expression rek dafa war a tax lu la neex nga partager fa wala lu la neex nga wax fa. Murit dafa am teggin yoo xamante ni war na ko am ci yoon bi. Donc teggin yooyu tamit dañ koy xaar ci moom ci réseaux sociaux yi. Donc nu muy wanee jikkoom ci yoon bi rek, noonu la war a wanee jikkoom tamit ci réseaux sociaux yi. Comme ni ma ko waxee sànq rek, réseaux sociaux yi moom soo koy utiliser, soit da nga siy jëlee ay njëriñ wala nga jëlee ci ay lor. Donc am na yoo xamante ne yu bëri yu ñu war a éviter la par rapport ak réseaux sociaux yi. Donc responsabilité bi murit am par rapport ak réseaux sociaux yi, daanaka li ñuy faral di fa nekk day tax pas-pas peut-être bu ñu am ci yoon bi mu wàññeeku, ndax temps bi ñuy passé ci réseaux sociaux yi, soit par exemple Instagram nga xam ne dañuy nekk di passer de profil à profil, wala nekk Twitter, commentaire post bu ñëw ñu aimé ko wala ñu partagé ko. Daanaka temps boobu ñuy passé mën nañ ko utiliser ci leneen, soit gëstu ci xasida yi wala gëstu ci li nga xam ni moom la sëñ bi digle. Yeneen yi nga xam ne tamit war nañ ko, murit bi war na ko moytu ci réseaux sociaux yi, mooy di participer ci ay waxtaan yoo xamante ni amalu ko njëriñ, parce que dañuy faral di gis ni réseau social bu mel ni Twitter dafa am ay murit yu bari yoo xamante ni am na yenn waxtaan yoo xamante ni daanaka, maa ngi tub ci kàddu bi sax, duñ ci yittewoo seen xalaat daal, mais dañ fay nekk di ci débattre, te loo xamante ni mën na ñàkk la, ndax képp ku ñu gis rek, ku ñu naw ci suñu jikko la ñuy nawee, te am na jikko yu bari yoo xamante ni sëñ bi moom la digle murit bi war ko am ci yoon bi. Donc yenn nit yi nga xam ne bokkuñu ci yoon bi, suñu gisee ñuy werante ci réseaux sociaux yi, daanaka dañuy naan murit yi ñoo xamante ni dañoo ñeme perte temps la, wala dañoo ñeme débat, wala dañoo ñeme politique, te daanaka te amaana du loolu la ñuy xaar ci murit bi. Leneen tamit li ñu war a moytu mooy di xool ñan nañuy waxtaanal ci réseaux sociaux yi. Du kër diw laa bokk rek, kër ñi bokk ak ñi ma bokk ak kër laay waxal. Murit lañu, lenn moo ñu boole, mooy bëgg sëñ bi, mooy liggéeyal sëñ bi. Donc suñuy liggéeyal sëñ bi, dañoo war a ànd booloo nekk benn liggéeyal sëñ bi. Mais bu fekkee ku ci nekk dafay kër bi mu bokk lay xool waxtaanal, débat d'idées wala échange d'idées bi nga xam ni moom nañuy xaar ci murit bi te mu war a jëmal kanam yoon bi tamit duñ ko am. Donc ku nekk day beru, te loolu day andi désunion ci yoon bi. Donc lu ñu war a moytu la tamit bu baax a baax. Leneen li tamit mooy murit yi war nañu éviter ñu ñuy xas par rapport ak jikko yi ñuy am, ndax am na melokaan yoo xamante ni, comme ni ma ko waxee sànq rek, murit bi da kaa war a éviter, mooy nekk ci réseau social yi, soit di wax loo xamante ni sa yoon nekku ci, wala ngay déformer propos yoo xamante ni sëñ bi moo ko wax, te loolu wax dëgg fa neex Yàlla ñàkk teggin la, ñàkk teggin daal lañ ko mën a tuddee. Ak nekk tamit ci réseau social yi di ñu ñuy askanee loo xamante ni bokkuñu ko daal, ndax comme ni ma ko waxee rek, murit dafa am jikko boo xamante ni war na ko doxalee. Képp koo xamante ni daf ñu bëgg, ci jikko bu ñuy wanee la ñuy bëggee. Képp koo xamante ni nangu na tàbb ci yoonu sëñ bi, ci jikko yi ñuy wane ci réseau social yi la ñuy mooy looloo koy attiré ci yoonu murit bi. Donc nañu jàpp ni ñun ay référence lañu war a doon ci yoonu murit bi, ci jikko bi Ak tamit ci partager xam-xam bi, ndax xam-xam bi ñuy partager loo xamante ni dañ ko war a saytu la, ñu koy dund te xam bu baax tamit lan la ñuy partager, ndax mënuñu, c'est pas parce que réseau social bi, on a une liberté d'expression que lu ñëw suñu xel rek war nañ ko partager. Lépp loo xamante ni ci diine bi la wala ci yoonu murit bi la, suñ koy dugal di ko partager, di ko bokk ci ak ñoo xamante ni nekkuñu ci yoon bi, dañ ko war a saytu ba pare di ko dund, ndax képp ku bëgg sëñ bi rek, ci suñu jikko lañu, soit ci suñu jikko la koy bëggee, wala ci enseignement yi nga xam ni moom nañuy wane ci la koy bëggee. Donc dañoo war a jàpp ni daal murit bi référence la war a doon ci réseau social yi, te ambassadeur u sëñ bi tamit la war a doon ci réseau social yi, ndax xam-xam moo tax xam-xam nañuy partager, yoon bi nañuy partager, xam jikko yi tamit ci la, jikko yi nañuy partager. Donc nañu jàpp ni daal ay ambassadeur nañu, ay référence nañu ci réseau social yi. Leneen li may daanele mooy sama mbokk soxna yi, di leen soññaat bu baax a baax ci réseau social yi, ndax daanaka jamono ji li ñu faral di gis mooy dafa am soxna yu bari yoo xamante ni dañuy nekk ci réseaux sociaux yi, soit Twitter wala Instagram wala TikTok, di def ay challenge soit ci alxuraan bi wala ci yenn xasida yi. Te lenn nañu war a jàpp mooy ñun soxna yi dañoo war a sàmm bu baax suñu jikko, ndax ay référence tamit nañu. Te leen suñu yabee si yoonu murid bi, daanaka li ñuy wane moo tax. Donc suñu jëlee yenn xasida yi, par exemple yu mel ni fusti, di nekk di ci def ay challenge, te fusti ay xam ay enseignement lañ ci war a jëlee, daanaka lu doy waar daal lay doon. Te tem ñu dëkkal ñu loo xamante foo xamante ni dëkkuñu fa, ndax nit ki ni mu la gisee rek noonu la lay jàppee. C'est pas parce que yow nit ku baax nga, da nga tàmm di jàng ay jukki alxuraan, wala da nga tàmm di durus xasida yi, que nit ki nga xam ne il est à l'extérieur noonu la lay gisee. Nit ki soo nekkee ci réseau social yi, par exemple ngay def ay challenge pour ay like wala ay commentaire, nit ki noonu la lay jàppee. Donc war nañu tamit sàmm bu baax suñu jikko, gën a rafetal jikko yi, gën a sàmm cër yi ñun soxna yi bu baax a baax. Di leen tuubal kàddu yi bu baax a baax.
Waaw, bismillah, salaamaaleykum. Noo ngi si araat bu baax, di rafetlu kàddu yi bu baax a baax, di sant bu baax a baax soxna Oumy ci exposé bi mu fi def ci taxawaayu murit ci réseaux sociaux yi. Man loolu moom xam naa ni li synthèse bi ma siy def rek mooy ñu xam ne lu mel ne réseaux sociaux yi moom waruñ koo wutale ak dund bu ñuy dund nii daal. Buñ jàpp ne lu virtuel la rek, maanaam ci lu virtuel lay yem, ndax nit ki moom li mu bind rek dafa mel ni da koo wax. Loo bind di nga ko waxaat sa biir bàmmeel, te lu bëri ñooñu duñ ko bàyyi xel daal. Dañuy foog ne xëy na maanaam ci lu virtuel nga nekk mën na bañ a compter. Waaw, ndax lu mel ne Twitter nga xam ne daara ja fa la sosoo ak fu mu mënti doon rek, ak réseau social bu mu mënti doon rek, comme mbedd la rek. Waaw, loo ci wax dafa mel da ngaa taxaw ci mbedd mi di ko wax, te wax moom am na ay àtte. Jullit bi warul wax loo xam ne amul njëriñ. Buñ delluwaatee ci xaddis ba rek bi yonent bi waxoon, jullit moom da koo war muy wax lu baax wala mu noppi. Waaw, kon bu ñu nekkee ci réseaux sociaux yi, nekk ay murit di jëf yenn jëf yi rek, kon suñ jullit des na. Waratuñu sax yaakaar ay murit saadix yii fi sëñ Saaliw doon wax. Waaw, kon dañoo war a xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax ci jumtukaay yooyu noonu, te mu nekk nag ay jumtukaay yu dangereux, ndax fi mu toll nii moom mën nga wax benn phrase rek mu tasaaroo ci àdduna bi yëpp en quelques secondes. Waaw, mën ngaa yàq der nit, wax benn phrase bu ndaw rek mu yàq àddunaam yëpp. Ci noonu itam mën nga cee wax aaya wala xadis wala baytu sëriñ boo xam ne mën na defar koo xam ne mi ngi nekk ba Nouvelle-Zélande, te loolu yiw bi ci nekk kenn xamul nu mu toll. Kon lu mel ne jumtuwaay yi di réseaux sociaux yi dañ ko war a utiliser à bon escient, comme ni ko tubaab yi di waxee, bañ cee nekk rek di ci caaxaan rek dal, nekk ci ay story di défilé, di xool xool lu araam ak Di ci tontonte ay tontu yoo xam ne xëy na maanaam neen la rek daal, du la amal benn njëriñ ci sa biir bàmmeel, du la amal benn njëriñ ëllëg, te pertement rek nga ci am, wala nga nekk ci di fo. Waaw, yooyu yëpp daal murit bi lu mu war a moytu la. Waaw, ndax lii sëriñ bi tënkee murit rek mooy koo xam ne dafay am al ilmu naafi, xam-xam bu am njëriñ, di jëf jëf ju sell, alxamalu saalix ak al adabul mardi yi, ay teggin ñuy gërëm. Te loolu moom moo résumé lépp. Jullit bi moom bu maanaam murit bi moom bu amee loolu rek, bu amee xam-xam bu yu wóor, mu gëstu ci sëriñ bi, xam ko bu baax a baax a baax, mën koo tasaare ba pare nag di ko jëfee, am ciy teggin rek, daanaka foo bëgg nekk rek di nga fa mën nekk, rawatina ci réseaux sociaux yi. Man jàpp naa ne dañ ko war a utiliser mu nekk benn levier bu puissant boo xam ne dañ ci mën a maanaam tasaare njàngaleem sëriñ bi. Waaw, ak lii soxna Oumy doon wax mooy yenn yi soxna yi di def ak tamit góor Yàlla yi tamit di ko def. Da nga si gis ñoo xam ne dañ ciy yëkkati xasida te jumluwaay bi moom du leen lu dul àdduna rek. Waaw, te sëriñ bi moom maanaam murid yi moom waruñu koo dëgmal ngir àdduna. Moom li Sëriñ Saliou waxoon sànq rek, mag ñi maanaam kenn ci mag ñi bi mu ko waxee woon, bu fekkante ne àdduna ngeen wër neew fi, bu dee alaaxira itam ngeen wër neew fi, ku jëm ci Yàlla rek lay àndal. Muy fàttali waxu sëñ Muntaxa bi, maanaam bi mu waxoon rek, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Kon maanaam nañu tënku ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa rek dem daal. Waaw, moo bañ a am lenn lu ñu këf, ñu bañ a am jikkoy xob. Waaw, lu fi xew rek mu yóbbaale ñu, comme challenge yeeg yooyu ak yëpp yi nga xamante ne mi ngi xew, mu bañ ñoo yóbbaale. Waaw, waaye ñuy dëgër rek ni ay ëkk. Murit moom noonu la war a mel. Xam naa foofu lay daanele rek, di sant bu baax a baax ci ñëpp ñi participer ci panel bi, di leen tuubal kàddu gi bu baax a baax a baax a baax.
Ci xasida yi rek, ci xasida yi rek.